Ngi doon wax ni nawet bi dina teel a tàmbali, dina tàmbali balaa weer wee dee ca diwaanu Kédougou. Mu faf tàmbali kon tey jii ci boori tàkkusaan. Ibrahima Diabakhate, yaa nu toogal foofu ci Kédougou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Macoumba Bey.
Ndax lim fa taw bari na?
Waaw, non, bariwul noonu. Ah, bu ñu jëlee fii ci commune bu Kédougou, ay trace la ak Fongolimbi, mais waaye fële ci Medina Bafé, commune bi nga xam ne dafa sës rek ak Guinée, bu nekk fële ci département bu Saraya, taw na fa ci diggante 17 heures ba 19 heures, 2 waxtu taw na bu baax a baax. Wax nañ ma sax ndox fa am na ndox fi nga xam ne taa na foofu bu bëri bëri, waaye mënaguñu wax ne ndax mënaguñu wax que nawet gi tàmbali na fii. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne ñenn ci seen xam-xam màcc ci météo, li ñu waxal na dafa am benn amas nuageux bi nga xam ne moo formé fële ci Mali, moo intéressé un peu ci fii ci Kédougou, moo tax ba localité yi am taw tuuti fii ci diwaanu Kédougou. Fële ci Madina Bafé am na taw bu bëri bëri. Bon, fii mënuñu wax ne nawet bi door na. Nawet bi mu ngi door ci deuxième décade du mois de juin, ci li ñu wax ci ay xibaar.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate mi ñu doon kon xabaar taw boobu tàmbali. Météo mi ko annoncé nag, ni mu ko waxee ren ji nag, ni yaakaar am na ci ndox mu bëree bëri nag sottiku ci wàllu prévision météorologue. Waa Matam nag, askan wa loolee nag daal dina leen di indil ak jaaxle bu baax a baax, ndax nag dañu ni ak tàngoor wi nga xam ne nag léeg-léeg day dem ba 49 degré, ragal nañ ni bu ndox mi ubbee mu doon loo xam dina indi ay jafe-jafe. Ba tax na sax waajal nañ ci ab CRD, gouverneur doon ko jiite, Ali Bandel Niang.
Nawet gu bëri ndox naat lool moom moo bokk ci prévision yi nga xam ni moo tukkee ci météo Sénégal. Diwaanu Matam, ndox mi dina bëri lool ci biir nawet bi, taw yu am doole te mu nar a gudd lool. Lii kon moo tax ba ci nga xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàll wi di artu askan wi ne ren bu ñu moynduwul kat, mbënd bi dina solal askan wi, ndax nag lu dul ndoxu taw bu bari bi ñuy xaar, dex bi itam dina fees ba mbënd mi daal di wutali dëkkuwaay yi. Xanaa kon ngir fàggandiku ci loole nga xamante ni moom la ñuy dëkkmal ci fan yi ñu jëm, tax na ba ab ndaje bi ñu di PCRD ñu amal ko ci wetu gouverneur diwaanu Matam, Mouhamadou Makhtar Wade, noppee ci ndaje bi.
Nee nañu ren rafet nañu jot taw yi dina am solo. Biir bu ñuy agir nag, dañ koy def li ñuy wax séquençage. Li ñu mën a def mooy ci mbirum prévention. Waxtaan nañ ci ak sapeur pompier, donc sapeur pompier pour le moment moyen de pompage yi nekk fii yëpp dina ko entretenir rapidement. ONAS dina mën a curer une partie réseau de drainage des eaux pluviales bu nekk fii ci biir commune Matam. Li ci des également, mairie bi mën ci wasu ak xam. Waaye lu ñu mën wax rek mooy dafa am réseau bi nga xamante ni dañ ko tàmbali woon fii ci kuréel Serigne. Réseau boobu malheureusement ba léegi pareegul. Wax foofu daal mooy mairie na fexe ba mën a jëlee foofu mbalit bi fa nekk. Maintenant nag, inondation bu amee, y a pas de secret, mooy engagé ay moyens de pompage. Kaw loolu nee naa tamit sensibiliser naa mairie, comme ça ñu mën ci accompagner les sapeurs.
Mu ne moom xibaar yi nga xamante ni météo Sénégal siiwal na ko, mu ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci diwaanu Dandemaayo bi moom ñoom soxal na leen bu baax a baax. Mu ne kon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ndox mi ba tey ak mi ñuy naan, am nay jafe-jafe yu tar ca Touba. Directeur général OFOR nag nee na dinañu réparer forage yi nga xam ni ñoom ñoo paan yëpp ba noppi nag daal di gas benn bassin bu mag, réservoir boo xamante ne nii 12 satado mën nga leen caa sotti. Bu ko defee nag muy jàppale manki manki yenn yi. Loolee nag defaraat itam réseau bi ndax lii seeb mën a yegg ci nit ñi. Am na juróomi forage yoo xamante ne nii nag dinañu ko dolli fi mu ne nii ci la fa nekk. Amath Ndiaye moom mooy directeur général OFOR, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Forage yi panne ñett la woon. Yàlla dimbale ñu ba ñaar yëpp defar nañ leen. Mooy Touba Ndiarème ak Daaru Karim, ñaar yëpp defar nañ leen. Ci forage yi nga xamante ne depuis daaw defar na leen, muy juróomi forage. Forage yooyu aussi, ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye, jox ma instruction ne c'est pas normal ñu defar ay forage depuis at te doxuñ. Mu ne ma nañ ut ay solution pour ñu defar ko. Boobu la ñu wootaat sonjaat waa Sénélec bi nga xam ne jël na matuwaay yëpp fii ak 2 weer maximum forage yooyu. Mais ministre ne ma 2 weer ëpp na pour que forage yi bañ a dox, fexeel fii ba ajuma forage yi dox. Looloo waral su ngeen demee foofu, ñett ci forage yooyu ñu ngi leen di defar par groupe électrogène. Jënd nañ ay groupe électrogène Yoo xamante ne nañ suñ fa yóbbu def fa carburant. Beneen poñ bi mooy waajalu màggalu Touba bi. Am na problème ba il faut ñu régler ko, mooy stockage, mooy forage bi su tànqee ndox bi fan lañ koy denc. Ci loolu état du Sénégal dépensé na daaw ñaari réservoir bu 6000 mètres cubes. Donc soo ko jëlee mooy équivalent 12 châteaux d'eau. Incha Allah ñu ngi koy construire. La ca topp aussi, Touba dafa am problème mu réseau. Réseau bi dafa am problème mu fuite. Loolu OFOR digalu état bi def na, état TDR yi def nañ ko pare, mobiliser nañ financement bi, recruter consultant rek pour ñu defar ko. Loolu moo des.
Ñàkkum ndox mi ba tey ak bile yoon nag ci daral yi foofee nag, boo ci boole ñàkkum courant bi ak càccum jur gi ak aliment bi nga xam ni séddale gi nag xaw naa yéex sa lëf, day doon ay point yoo xam ni waxtaane nañ ko nag ca CDD ba amoon nag ñu jagleel ko wàllu tabaski gi ca Linguère la woon. Préfet ba nag ni li war ci ay matuwaay yëpp jël nañ ko ba fi mu ne nii nag seen tawat yooyu nag ñu mën koo saafara. Ñu daal di cay fekki sunu ndaw la fa di Baye Assane Diaw.
Département bu Linguère te am cër bu mag ci yóbbu ay coggalu xar saa bu tabaski dëgmalee, nemmeeku nan jamono ji ay gàllankoor buñ sukkandikoo ci Mor Lakor ak Alaaji Ngesuru Ka tey wax ci baatu jule yi nekk ci commune bu Linguère ak bu Daara Jolof.
Amuñ daral boo xam ne vraiment daral bu baax la. Lu tuuti la woon sax far léegi pavé bi jaar fa mu gën a ndaw. Suñu sañoon daal ñu defal ñu daral koo xamante ni dañ fa mën a jaay, bu am toilette, am électricité, am ndox. Aussi bu ripaas bi ñëwee pour ñu jot ci problème la.
Donc bi moom manqué lu des affaire sàcc bi. Xam nga tabaski si ñëwee, sàcc yi dafa am foofu tere daar, nit yi dafa bëri sàcc yéen di def bëri fito nekk si biir nit yi mu ngi sàcc.
Modou Thiam di préfet bi mi ngi dalal seen xel ci matuwaay yi ñu jël ba saafara yooyu jafe-jafe.
Bi ñu càmbaree mbir mi, difficulté yi bëri na. Wax nañ maire bu Linguère ak maire bu Daara ñu def seen kéem kattan itam ci gën a ñoŋal, moo xam électricité la, moo xam ndox la, moo xam hygiène la jëm ci foraay. Ñaax nañu éleveurs yi ñu jéem def seen kéem kattan ba dugg ci biir daral, parce que loolu bu amee dina faciliter liggéey bi, moo xam gendarme yi la ci wàllum sécurité.
Leneen liñ gën a waxtaanee ci mile ndaje nag bokk na ci lu jëm ci wàllu ripaas bi, wante préfet Modou Thiam indi na ci ay leeral.
Ñaari aliment la. Benn bi mooy aliment bi nga xam ni état da koy indi mu jëm ci appuyer ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum tabaski, mooy opérateur. Beneen bi mooy aliment bi nga xamante ni dañ koy commandé mu jëm ci wàllum OSB. Bu dee li nga xam ni moo jëm ci opérateur tabaski yi nag, incha Allah buñ ci jotee benn information wala ñu jot ci benn instruction, dañ ko partager vraiment ak les acteurs.
Ginnaaw weer ak i fan rek des suñu diggante ak tabaski, ñi ko seq ñi ngi wéy di ko waxtaanee ngir ñu amal ko ci anam yu mucc ayib. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
11 minute ca Linguère googeeg Labgar, gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mi jiite na tey ji conseil des ministres. Bassirou Diomaye Faye ni nag bëgg na ñu xoolaat code de la pêche bi, soppi ko, te bu ñu ko soppee ba noppi nag lañ ca wax ñu jëfe ko nañu ko waxee. Ci conseil des ministres bi nga xam ni moom la doon amal tey ji itam, mu wax ni nag alal ji nga xam ni nag moo nekk ci biir géej gi di jën yeeg yeneen xeet yi, war nañoo fexe ba ñoŋal ko ba sénégalais yi nag daal di ci gis seen bopp bu baax a baax. Wax na itam ci wàllu napp gi, lu jëm ci pêche artisanale nga xamante ne nii nag mooy gaalu looco yi, nuñ leen di yeesale ba noppi nag daal leen di mën a amal njariñ. Mu daal di sàkku nag ñu audité pavillon sénégalais nga xam ni dinañu xam kon gépp gaal gu fiy dugg fan nga jóge ak nan nga fi jóge, ak lu jëm ci wàllu licence de pêche yi. Programme d'urgence boo xam ni dinañ ci relancer pêche bi la wax ni nag kon mi ngi koy xaar. Leneen loo xam ni yëngal na ko fan yi ba mu yëngu bu baax a baax nag mu cay wéy mooy wàllu suuf si. Nee na nañu def révision loi agro sylvo pastoral nga xam ne nag moo tënk ni moomee suuf fii ci Sénégal bu yàgg ba léegi. Wéy nag ci wàllu xabaar yi ak Ndella Madior Diouf, moom mi nga xam ne mook 15 prévenu déglu nañ leen tey ji nag ci àllarba ji. Juge d'instruction bi yor seenu dossier moo doon jano ak ñoom. Laaj na leen nag ñu dugg ci fond bi. Maître Aboubacry Baro, avocat wu Ndella Madior Diouf, nee na nag fas naa yéene déposé ajjuma demande de liberté provisoire ngir ñu daal di koy bàyyi. Moom nag li ko taxoon a dugg ci kaso bi nag mooy gone yoo xam ne da leen a yoroon ci benn pouponnière ba am ci nag ay jëf yoo xamante ne nii ginnaaw bi lañ ko gis nag ni waree su ko teg genn gone ak jëfin woo xamante ne nii moom mi koy jëf amu ci ndigal, amu ci ay këyit yoo xamante ne nii nag moo ko bay mu di ko def.
Wax ci wàllu visa yi ak jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo ci am. Consulat bu France nag nee na 43 000 dossiers la traité ci diggante 2022 loolee nag ak 2023, 43 000 2022, 46 000 2023. 5300 visa lañ jox nag étudiants yi nga xam ne nag nee nañ loolu musul am ci 2023, ngir nag kon dàqe ko njàmbate ñi ngay xam ne nag dañoo wax ni dañoo teengal visa yi ba mu ëpp. Loolee nee na am na nag kon yokk goo xamante ni yokk na ci 62% ci wàllu visa Schengen yëpp. Li ko waral nag mooy ñoom dañoo jàpp ni seeraay bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jàmbat fii. Am na ñu ni woon léegi bala nga am rendez-vous da nga génne 400 wala 500 mille. Ñu ni dafa am ñoo xam ni ñooy dox seen digganteeg ambassade bi, consulat bi, ñoo koy seeral, waaye seerawul noonu. Tey jii bi ñuy màggal journée de l'Europe ci la yooyu leeral yëpp génn. Nafissatou Sylla.
Utum visa ci espace Schengen doon lu metti ngir doomu Sénégal yi, rax ci dolli koppar gi ñu ciy dugal la kenn du la ko delloo ak li mën ci am. Consulat bu France ci atum 2023 daal dina traité lu ëpp 45,000 dossier, te lu weesu xaaj bi rek lañ ci accepté. Christine Fage di ambassadrice bu France fii ci Sénégal.
Le consulat général
Consulat général bu France ci atum 2023 bi daal dina traité 46 000 dossiers, yenn yi visa court séjour Schengen, yeneen yi long séjour, te lu ëpp 62% daal dinañ leen accepté. Visa étudiants yi nag toll na ci 5300 visa, luy gëj di am. Étudiants sénégalais yi jàngee France nag mën nañu wax ni bëri na loolu jamono ji ñuy wax ak yéen.
2% en 5 ans. Ils étaient 15 000 en 2023.
Dossier bi ñu accepté ko am déet, liñ ci dugaloon ci frais yi doo ko jot ba mukk. Mu doon situation boo xamante ne nag jaaxal na ñëpp, waaye autorité consulaire yu espace Schengen ñoom liñ ciy dégg neexu leen. Hélène de Bock di ambassadrice bu Belgique fii ci Sénégal di ci indi ay leeral.
Mis en difficulté.
Ay acteurs intermédiaires nag ñoo ñu sonal te amul dara lu ñu lëkkale, xanaa kañ indi ñu ay dossier ñu traité ko, te rendez-vous yeeg yépp ñoom ñoo koy dox. Ñoom nag daanaka ñoo jël place ñi war a ñëw déposer seen bopp visa. Mu nekk nag business ngir ñoom te teguwul fenn. Ñun nag ñi ngi jéem a jël ay matukaay ngir business boobu gën a metti ci ñoom.
Business plus difficile à mener.
Ngir moom nag circuit bi dossier yi di jaar la ñu war a joyanti.
C'est un sujet avec lequel nous sommes aussi en
Lii nag ñu ngi ciy waxtaan ak autorité yu Sénégal. Ñu war a ut cadre juridique bu leer. Jàpp ne rek dafa doonu suñu bas te mënuñu ci lu bëri. Man daal damay lancer appel wax ni du force da nga war a dem ci ñooñu pour demander ci visa. Xanaa sax ñun digle wuñu ko. Information boo soxla, boo ñëwee ba ci ñun dinañ la ko jox pour nga ubbi dossier ngir ñaan visa, ndax ci acteur intermédiaire yooyu ñuy jaar amul dara luy garantie ni dañuy am visa.
Il n'y a absolument aucune garantie d'acceptation.
Ak lu mu ci mënti doon nag, limu dossier yi nga xamante ne dañ ko rejeté néew na loolu. Service consulaire yi nekk fii ci Sénégal di ciy communiquer, dañu naan patt toogaaleeg moom.
Autoroute bu bees bi nga xam ne nag, waaye la lu jiitu ñu yegsi ci loolu nag, ñu déglu Jean-Marc Pisani ci journée de l'Europe boobu nga xam ne ni nag kon tey jii moom lañ doon fàttaliku. Moom nag mooy ambassadeur Union européenne fii ci réew mi. Ci conférence de presse bi nag daal dinay xamle ni ambassadeurs yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Europe yëpp ci union bi, waxtaane nañ fa nag lu jëm ci wàllu accord de pêche, ci wàllu programme bi ak Union européenne mi nga xam ni noppi na ngir waxtaan ak njiitu réew mu bees mi di Diomaye Faye. Ñu déglu ko, Jean-Marc Pisani, ci micro Nafissatou Sylla.
Cet accord de pêche, il est en vigueur jusqu'en novembre.
Bi lépp déggoo ci wàllu napp gi day dem ba ci weeru novembre ci at mi ñu nekk. Bëri na nag ay mbir yu nu ciy wax, waaye nag Union européenne amul dara lu mu ciy nëbb. Lépp lu jëm ci wàllu napp gi, ci li ma ci xam moo di ne fés na te itam nag leer na naññ, ndax nag dafa am ay comité scientifique yoo xam ni daanaka lépp lu aju ci wàllu càmbar gi ñoom ñoo koy def, rawatina nag xool bu baax a baax bateau européen yi nga xam si fi ñu war a daal dee nappe. Ñoom sax daanaka li ñuy napp, nappkati sénégalais yi duñu ko def, te bateau européen yi daanaka 300 tonnes la ñuy napp at mu nekk. Seen quota toll ci 10,000 tonnes. Ci accord de pêche yi di déggoo gi, ñoom fa 3000 tonnes. Lépp lépp bu ñu ko boolee mi ngi toll ci 400,000 tonnes. Loolu nag li muy tekki moo di ne déggoo gi nii ci wàllu napp gi daanaka 100 boo jël benn kese lay doon fii ci Sénégal. Li nga xam si nag moom la ñuy weccoo ci bilép jëflante, Union européenne dafa am loo xam si moom lay fay, rawatina nag lu aju ci licence de pêche yi, waaye itam gën a dëgëral jëflante gu aju ci diggante wàllu napp gi ak Sénégal. Lépp tënku ci 400,000 euro ci At mu Yàlla sàkk. Waaye itam Union européenne di fay Sénégal at mu Yàlla sàkk 1,7 million euro.
Autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack bi nag moo dog ay dëkk yoo xamante ne nii fi mu ne nii amuñu fu ñu ko jaar ba jéggi ko. Loolee nag teqale leen nag yomb bi mu waroon a yomb seen dem ak seen dikk, moom nag moo leen metti. Ci kanam tuuti dana gën a yaatu waxtaan wi ak Alphonse Latir Faye. Lii pàcc la ca.
Tey jii boo jógoon Fimela war a dem Dakar, normalement mun nga ko waroon nga ko mun a yéegee fii partir de Medina dox directement dem Dakar, ou bien nga yéegoo ko fii directement dem Kaolack, Fatick. Mais tey jii boo doon voyager jógee Fimela di dem Dakar ou bien dem Kaolack, munoo ko yéegee fii. Da ngay dem ba Ndiosmone, jël national une bi dem ba Thiadiaye, soog ko duggee biir Thiadiaye, soog a dem Dakar ou bien soog a dem Kaolack. Boo jógoon aussi Kaolack tey war a ñibbi Fimela, bëgg lu gaaw, boo jógee Kaolack da ngay ñëw, boo ñëwee ba fi nga ko war a wàccee, normalement doo ko mun a wàccee foofu. Da ngay demaat ba Thiadiaye, départ, def le grand tour, jaar national une bi, départ, jël yoonu Ndiosmone, jël yoonu Fimela. Foofu nag ñun dañoo jàpp ne erreur bu rëy la, erreur bu rëy, parce que pour ñun yoon liy njëriñam mooy dimbale population yi te ñuy dem ci lu gaaw, ñib si ci lu gaaw. Mais tey jii yoon bi ñuy tabax nii daa tëj suñu zone bi. Te ku xam zone Fimela, xam zone Ndangaan, xam zone Djilor, xam zone Palmarin, Simal, da ngay xam ne zone boo xam ne économie bi daf fi bëri.
Weer wi seenu bi ñu doon seenu nañ tey jii nag seenu bu njëkk waa commission bi, waaye nee nañu gisuñu ko fenn. Kon ajjumaay doon benn fanub diggiw Tabaski.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg.
Football ak Real Madrid mi nga xamante ni kon qualifié na ci finale Ligue des champions européenne. Merengue yi sànq la ñu daan ci demi-finale retour Bayern Munich 2 bal ci 1. Donte sax Allemagne yi ñoo njëkk dugal ak Alphonso Davies. Solution Real Madrid tey ci banc de touche bi la jógee. Joselu mi dugg ci ñaareelu période bi moo daal di dugal kon ñaari but, ba tax na kon Real daal di qualifié ci finale bi, di daje ak Dortmund, Borussia Dortmund. Match bi ca Wembley lay doon ca Angleterre le 1er juin bi ñu jëm. Dina doon kon 18e finale bu Real Madrid mi gagné 14 yoon, moo ëppale ñëpp kon ci wàllum Ligue des champions. Ci kanamam Dortmund di jongante ñetteelu finalam. Benn yoon moom la dégg champion d'Europe Dortmund ci wàllum Ligue des champions, atum 2013 la woon, Makumba. Di match bu doy waar, bu xam naa coow li dina bëri ak yenn décision yi nga xamante ne am na ci.
Ci arbitre bi.
Arbitre bi surtout.
Surtout li ñuy wax ni deuxième butu Bayern la woon.
Waaw, bi Bayern, parce que apparemment ci image yi dafa siffler, arbitre bi dafa siffler, Real taxaw, alors que d'habitude dañuy bàyyi ba action bi jeex, ñu dem xool VAR, ñu soog a siffler ndax hors-jeu la donc.
Loola waaye mën a wax daal moom xamal yar suxlu mbër. Wolof yi dañ ni lang ak moom a ca gën muy bëre daan ngay ree.
Ah, gars yi de xam naa ni am na ñu barakale ci Ligue des champions.
Ñu wéy ak ligue lan?
Ligue Europa.
Aca.
Ligue Europa bi ñoom it dañ xam suba ñan ñooy doon finaliste yi. Olympique de Marseille bu doomu Sénégal yi di Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ñooy fekki ca Italie Atalanta bu 19h jotee ci aller bi ca Vélodrome. Ku nekk benn but nga dugaloon sa morom. Beneen demi-finale retour bi dina dox diggante Bayer Leverkusen ak AS Roma, champion d'Allemagne yi. Alonso ji nekk seen entraîneur. Ñoom 2-0 lañ gañoon ci aller bi. Ñoom kon def saison bu doy waar, lu toll ci 48 matchs toute compétition confondue, kenn gañew leen. Kon ñoom ñooy jongante ak AS Roma. Marseille di dalal Atalanta Bergame.
Ñu wéy ci xabaar yi tàggat yaram, Youssouf, ak Ziguinchor nga xam ne nag ñu ngi kon delloo njukkal Jules François Bocandé.
12 ni ki kon tey ginnaaw bi mu génnee àdduna, moom Jules François Bocandé ràññeekoon lool ci wàllum football bu Sénégal waaye tamit ci àdduna bi. Moom kon lañ doon màggal ci ab film boo xamante ni def nañ ko ci moom, ñu ko doon won waa Ziguinchor fi nga xamante ni fa la juddoo. Am na tamit exposition ñu fay def ak ay.
Jàmm. Tey ci àllarba ji, IGFM TV, imam El Hadji Malick Dramé la dalal. Daouda Mine ak équipe am waxtaane ak responsable Pastef bi nekk itam membre bu MODAP, di kuréel gi ëmb doomi daara yi fare ci Pastef, lépp li yitteel réew mi, rawatina nag ci li gën a fës ci actualité bi. Nekk waxtaan wu am solo woo xam ni mën ngeen ko daw seetaan ci www.igfm.sn. Dakar Actu moom, mbiri mairie bu Rosso Sénégal moo ko yitteel. Journal en ligne bi ne ci rapport définitif bu contrôle bu boobule commune di Rosso Sénégal ci diggante 2015 jàpp 2018, Cour des comptes dafa wax ne service secrétariat ak bureau amuñu sax oto, waaye nee nañu jot nañoo consommé ci wàllu carburant lu jege 16 million ci xaalisu CFA. Coow li jib ci professeur Ismaïla Madior Fall moo yitteel Sénégal. Site d'information bi daal di xëy woo étudiants yay jàngee ca faculté des sciences juridiques et politiques, di fac droit bi nga xam ne fa la professeur bi di jàngalee. Sama naataango yi ne li leen ndongo yi wax moo di ne li ñu bëgg daar daar moo di seen professeur boobee daal di dellusiwaat ngir woyal fa am njàngaleem, ndax nag gis ci moom ak xarañte. Fekk ne moom professeur Ismaïla Madior Fall, bëgg-bëggam moo di dem ca IFAN ngir nag jublu ci ay recherche jëm ci wàllu politique publique ak gouvernance. Coowul kankuran ca Bunkiling, loolee moo nekk ci xët u njëkku Sene News. Site d'information bi ne Idrissa Baro Diédhiou moo fa yore kàddu ku kuréel gi ëmb jàngalekat ya fa fare. Nee nañu kankuran bi daanaka dalee na singali, ndax nag bi ci mujj moo di seen naataango bu mu fekk mu toog, mu daal di koy agressé, def ko lu metti. Lii tax ba jàngalekat yi fare foofee jël 2 bés yoo xam ne nee nañu duñ ca fase xànc ak moromam, te itam nag ajuma dinañ tase seen biir waxtaan ba xam fu ñu jëm ak kankurang bi. Fekk lu ko gën a doy waar am ca Ndulo. Seneweb dal ci delsiwaat di ñu xibaar ne brigade territoriale gendarmerie bu Ndulo daal dinay defeere tey ji ca parquet bu Jurbel ab maaman di sëriñu tariyaax boo xam ne moom jeeg ja rek la doon jëflanteel, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo am jëkkër, te ku ci nekk laataa mu lay ñaanal dalay wax ni faaw mu sëy ak yow. Biti réew ak RFI mi ni xibaar ne ca Ñamana, ca centre bu Mali, 13 doomu aadama lañ fekk ci ab dëkk daal di leen di rey, te armée bu Ñamana ñoo def lu ni mel. Tàggat yaram ngir jeexal ak Tafatine mi doon waxtaan ak waa Alburax TV, nee na bés bu àggee ci làmb ji may na Balla Gaye numéro 2 mu dóor ko 1200 yoon, waaye benn kurpañ bi mu koy dóor rek moo nar a jeexal làmb ji. Fi mbokk yi la ni yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal.